Na ko njëkk. Deuxième, âge bi empêché na ko encore une deuxième fois. Troisième fois, ndax Modou Lo dana nekk ci à l'aise ci poids bi Sa Thiès nekk à l'aise? Mooy question bi. Ndax Sa Thiès mën na, ndax Modou Lo mën naa nekk à l'aise ci poids bii Sa Thiès sol? Ndax Modou Lo bu ngande woon ba toll ni Sa Thiès day nekk à l'aise? Ndax dana nekk à l'aise ci biir bëreem, ci biir xeexam? Macha Allah Venom. Ndax dana nekk à l'aise ci biir xeexam ak ci biir bëreem? Léegi barki démb bi Dave Lamb Diaspora taxawee wax ni Modou Lo dafa raté entraînement am, mais Dave wax na Modou dafa raté entraînement am ci kaw moom lim xalaat mooy Sa Thiès mi ma gis ñu mu toll, Modou lu mu bon bon waroon naa toll ni Sa Thiès. Le fait que moom ay bëtam mayu ko ni Modou Lo mii toll ni Sa Thiès, automatiquement mu ne kii raté na entraînement am. Mais loolu c'est verbal, c'est verbal, verbalement loo utiliser loolu da koo wax tout simplement. Fii combat bi toll nag la gars yi mënut a dégg yenn commentaires yi, mais sport foo ngeen nangu di dégg yenn commentaires yi. Ñëwaguma ci doole, dinaa ñëw ci doole, dinaa ñëw ci doole, dinaa ñëw ci doole, maa ngi ñëw ci doole, t'inquiète, prenez votre temps. Parce que képp kuy xeeb masse, damay waxaat saa su ne, dafa am lu ñuy wax masse musculaire, am lu ñuy wax masse graisseuse. Masse graisse ak masse muscle, c'est deux choses différentes, bokkul. Ñu ne la Modou Lo état de forme bi mu yor nii, ñu ne la macha Allah. Lan moo tax ñu ne la macha Allah? Mooy Modou Lo ci préparation préparé wu na ci contexte am moom, contexte préparation moom moo doonoon xaaral ma ñëw nekk ci 110, 120 kilos am forme bii. Lan moo tax? Parce que loolu moom moo ma mën a yóbbu ma mën a adapté stratégie de combat bu ànd ak xeex, bëree, rapidité. Moo tax ma war a yor poids bii, ci lay gën a nekkee à l'aise. Ñu ne la ndax Modou Lo gan la ci làmb? Man léegi non, Modou Lo du gan ci làmb. 20 ans de carrière, ñaata préparation nga mës a def? Ñaata njumte préparation moo la mës a dal? Kon yaakaar naa ne buy nit ñi di wax, dañuy waxee rek ci bët tout simplement. Waxee ci bët nag ak waxee xam-xam, c'est deux choses différentes. Modou Lo préparé na fi combat ku ne, poids lourd, poids léger, mi lourd, ta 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 ta. Mais dañ wax ne la combat danga koy préparer selon l'adversaire bi nga xam ne moom nga war a bëreel. Comme nii mbëri ndaw yi di def, xaaral ma préparer pour poids lourd bi, ngande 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 nga ngande ngande ba benn moment boo xam ne nii da lay empêcher sa bëree daal di génn. Ma génn leen exemple, ma ne am na mbër yoo xam ne ku ci mel ne Tapha Tine, masse bi mu yor dafa dem ba yàqal ko bëre ba mu waroon a bëre, ndax masse bi suivre ko, masse bi suivre ay biomécanique am, maanaam réflexe yam daan am ca ba muy toll ci 100 kilos, bi mu amee 135 kilos, réflexe yooyu dafa tuxu, dafa dañ. Kon bu dañee, lan moo ko dindi? Ñu ne la masse ba. Moo tax démb ma ne Sa Thiès d'accorduma. Lu tax man ma ne d'accorduma mooy forme Modou Lo bii mu yor day dépendre ci Modou Lo. Risques yi Modou Lo mën a am ci làmb ji, dama koy waxaat te je le confirme encore devant vous, dama koy répété waat, nee naa leen Modou Lo samp ay tànkam fixe, Sa Thiès jëli élan ñëw dal ci kawam, loolu du avantage u Modou Lo ak nu mën a ceene ceene ceene, du avantage am. Lan moo tax? Parce que dafa am force, am masse. Ñu ne la Modou nekk na ci masse musculaire, am na doole, d'accord, mais Sa Thiès am na doole, am na masse musculaire, mais masse musculaire boo xam ne li ko couvrir moom mooy masse graisseuse. Maanaam yemul juste ci masse musculaire, am na muscle, masse bi oui, mais ci kaw diggante rétention d'eau, peau, chair bi la fa ne, rétention d'eau bi dafa bëri, taux de gras bi dafa bëri. Kon continue la rek, ma ne la pot bii ma yor nii su vidé, bu ma ko tegee dañuy xool poids bi nekk ci moom, mais su ma rajouté masse, su ma dollee day gën a diis. Su ma dollee fii ndox, pot bi day gën a diis. Dañuy waxante dëgg. Kon Sa Thiès boo ko dee xool da nga naan nit la boo xam ne morphologie am naturellement yax bu mag la, war naa am doole de base. Ñu ne la nag Sa Thiès moomee dafa ñëw rajouter masse de plus, kon dana gën a diis. Waaye ndax bu rajouter masse dafay tax ne du am doole? Déedéet. Bu boobaa dafay dem jouer ci li nga xam ne nii tey moom mooy habilité yi Sa Thiès waroon a am. Ñu ne la lan? Ñu ne la endurance. Ñu ne la lan? Ñu ne la rapidité mën na ci jouer. Ñu ne la lan? Ñu ne la fatigue bi nga xam ne nii moom mooy fatigue précoce bi, mooy Modou Lo ci boppam moom, poids bi mu nekk, dana am doole, dana am vitesse, dana am endurance et non seulement laay wax ci xeex, dana mën a dugg génn, dugg génn, dugg génn. Mais Modou Lo, poids bi bu ci ñëwee ci face à Sa Thiès, Modou Lo dugg génn, tëf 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 génn, Sa Thiès bëgg a fayu, ces mouvements répétitifs de Sa Thiès mën na koo gaaw a sonal, muy cette fatigue qui persiste direct ci moom, ci kawam. Lu tax? Parce que ñu ne la masse ba ëpp na. Kon Sa Thiès, masse bi mu yor, ci stratégie la war a ñëw bëree. Bu fekkee ne Modou Lo ci stratégie la war a ñëw bëree, waaye bu dee Sénégalais lambda bu xamul sport, day gis Sa Thiès, gis Modou Lo, su ko neexee mu ne Modou Lo dafa raté entraînement am, Sa Thiès moo ko ëpp. Parce que ñoom Sénégalais yi en général, mbër bu ngande punkal, pour ñoom loolu moom mooy vraiment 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 athlète bi. Ñu ne la loolu baax na ci mbër, da nga am doole, da nga am masse, mais bul fàtte ne say habilité wu bëri, maanaam loo daan def ci 30 secondes, masse bi bu yokkee da nga koy def ci une minute, une minute et 30. Mais loolu moom mooy désavantage u Sa Thiès. Looluy désavantage u Sa Thiès mooy ndax li Sa Thiès daan def ci 30 secondes, dana ko mën a def ci 30 secondes ci masse bi mu yor. Kon dama leen waxaat ne leen chroniqueuru làmb yiy wax ci masse te xamuñu masse, xamuñu luy prise de masse, xamuñu luy différent wu masse yi, parce que masse yi nag dafa am droit, dafa am deux différences masse: am na masse musculaire, am na masse gras. Gras bi ci boppam su ëppee masse la, muscle bi masse la. Kon ce qui fait en sorte que ni foo ngeen comprendre rek ne Modou Lo, plan de préparation du ko jël mu war a mën a adéquat ak li mu war a ñëw bëri si. Barki démb laan leen Modou Lo bu doonoon 100 kilos, su taxawee Sa Thiès maasam dal ci kawam, du avantage am. Mais pour Modou am avantage ci 100 kilos yooyu, mooy Modou Lo bu nangut a taxaw, Modou Lo bu xañ Sa Thiès ngemb, Modou Lo bu bëgg dóor Sa Thiès ba touché ko, ba gaañ ko, mu vulnérable, mu dugg ci gardem daan ko, c'est très possible. Kon Modou Lo, l'intelligence en mouvement la war a xeexee ak ki nga xam ne moom mooy Sa Thiès, ndax lim def ak Boy Niang, Boy Niang dafa ñëw jàkkaarloo ma, mais Boy Niang moo ëppoon masse Modou Lo. Physiquement Boy Niang moo gënoon a pare, physiquement Boy Niang moo gënoon a pare Modou Lo, mais psychologiquement Modou Lo moo gënoon a pare, parce que Boy Niang am na lu mu doon sóor, te finalement Boy Niang wax na ko, day taxaw ne Modou Lo nee na mooy roi des arènes, yow yaa am looy perte, moom amul lu muy perte, dalay xaar boo ñëwut, boo match nul mu ñibbee couronne bi. Mais buñ la dee wax loolu mooy Modou day devancer gars yi psychologiquement. Te barki démb bu ngeen ma déggee tamit encore, nee naa leen man li ma doon xaar ci Modou, mais est-ce que coach Bakary lii la doon xaar ci Modou? Ma ne leen Modou dafa war a mën a am masse. Les photos sont là, yor naa encore photo yi. Dama leen bu dee Modou Lo lii lay indi, du jouer sax ci noppi Sa Thiès, jox Sa Thiès plus de confiance la, jox Sa Thiès plus de confiance la. Mais Modou bu indi woon benn genre masse, teg ci benn 5 kilos, 6 kilos, comme nañ ko wane woon ci photo ba ak photo bi, y a une grosse différence. Nañ ko wane woon ci photo bële ak photo bi, y a une grosse différence. Différence bi nag, xam nga moom mooy lan? Mooy tey Modou Lo bii, bu ko Sa Thiès gisee, automatiquement dafa war a douter ci xelam, dafa war a douter ne putain, gaan bi pare na de. Le fait que mu naan gaan bi pare na, bu boobaa y a ce qu'on appelle, duñ ko waxtee sànq encore, l'angoisse. Maanaam dana nekk ci benn niveau boo xam ne day commencer douter ci ay performance am, commencer poser ay questions ci entraînement am ak yaramam ni mu mel. Mais loolu bataille psychologique la. Mais Modou Lo bu ñëwoon ndaw, day gën a jox Sa Thiès confiance bu bëri. Soo déggee ñu naan ndaw, du question wu ne ndax Sa Thiès du ko ëpp seulement, mais Sa Thiès sentir ne moo ko ëpp doole. Bu Sa Thiès sentiroon ne Modou Lo mi maa ko ëpp doole, da koy farax faraxee. Mais bu Sa Thiès ñëwee gis ne Modou Lo mii mi ngi ci 120 kilos, wow koŋ sec, automatiquement Sa Thiès day jouer ci noppam ne gaan bi pare na. Kon su ma ko dee song, nan laa war a def pour song ko? Su ma ko dee lii, nan laa war a def? C'est très simple. Kon foofu loolu gars yi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Donc sama gars yi, prise de masse fii ñun ñëpp xamante nañ, ay nit njaay lañ fii. Kenn ku nekk yow, bu fekkee ne yow mën ngaa jóg dem fekki Sa Thiès ni mu taxawee nii, yow miy wax nga dem jàkkaarloog Sa Thiès, nga xool Sa Thiès masse bi, nga xool sa bopp, mën nga koo ñemee, mën nga am fit de. Mais yow sa jëmmi bopp da ngay xam désavantage yi ne ci yow mooy.